Jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii ci Africa TV. Ñëwaat mbégte dellusiwaat ci beneen edition Good Morning Africa, programme bi nga xamante ne suba bu nekk bu waxtu bi jotee ñu ñëw ànd ak yéen ci jotaay bi. Tey tamit noonu lay demee, incha Allah. Ñu amati mbégte nag lool, fas yéene àndaat ak yéen ci yeneen waxtaan yu amati solo comme ni ñu koy defee saa su ne bu waxtu bi jotee. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, fu waay mënta nekk ci biir réew mi wala ci biti réew di ànd ak ñun jamono ji. Ñu ngi leen di jaajëfal toujours ci nu ngeen ñoo bàyyi xel ci jotaay bi, waaye surtout ci safo bi, waaye tamit ci kóolute bi. Ci noonu la ñu profité ñaanal ñëpp jàmm, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi tawat nekk ci kër yi wala ci hôpital yi fu ne ci réew mi. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, ñaan Yàlla delloo leen seen sago. Ci noonu tamit la ñoo bàyyi xel ñi nga xamante ne ñu ngi am nattu nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi, waaye surtout ñi nga xamante ne ñu ngi fale ci Mile 2 Central Prison. Ñu bàyyi xel saa su nekk ci jotaay bi bu waxtu bi jotee di ñu wettali ko. Ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye tamit di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu teggi nattu yi, ñu mun a dellusiwaat seen ay njaboot ak seen ay activities. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Su ko defee ñu amati, kon ni ma ko waxee, mbégte fas yéene àndaat ak yéen ci jotaay bi, di leen jaajëfal bu baax a baax beneen yoon ci, of course, ci programme bi. Su ko defee léegi-léegi nañ yegg si ci ponk yi nga xamante ne wala point yu ñu fas yéene waxtaane ci jotaay bi. Waaye laata loolu, suma gars yi léegi-léegi na ñëw ñu nuyoo den, su ko defee ñu dugg nag ci waxtaan bi, ñu gën koo yaatal bu baax a baax. Well, viewers, once again, welcome to the Thursday's edition of the Good Morning Africa program right here on Africa TV. It's the 10th day of November, the 11th month of the year. So wherever you are, thank you so very much for joining us, and as always, for the pleasure of your company, as we are back here again this morning to bring you in what we expect would be another very interesting, interactive, and informative edition of the Good Morning Africa program that comes over every morning during the week from Monday to Friday. And 9 a.m. is the time, so don't miss out. Make it a date with us every week. So wherever you may be around the globe, we say thank you so very much and for your loyal support and company whenever we are here to discuss matters, some of the very latest issues and development that happen not only in the Gambia but across the continent and, yeah, and the world at large. So thank you yet again for coming along. And in a moment, we'll get to some of the very issues we intend to discuss in today's edition. So thank you again. But before we do, I will allow my colleagues also to extend their greetings, by the way, to our esteemed and loyal viewers wherever you are. And thank you again for being there. Su ko defee ma bàyyi suma gars yi nuyoo. Tey ñu am mbégte nag, Modou Niang tey join ñu ci jotaay bi. Am nga tay yëpp mu ngi doon ànd ak li nga xamante ne, wala juum na, Captain Niang laa mu bugg a wax sax. Mu ngi doon ànd ak soldaar yi, CDS ak Minister of Defence, ñu ngi doon wër réew mi. Too bi jeexagut sax, waaye tey ak suba dañ nekk ci yeneen engagement wala xala noppale ko tuuti balaa ñoo dugg ci taat leeg bi ñu mottali li nga xamante mooy too bi. Waaye xam naa dina ci gën a ñëw, incha Allah. Maam tamit, as always, mu ngi around. Su ko defee moom tamit di ngeen dégg ci moom mu nuyoo, den nag ñu soobu ci biir waxtaan bi, incha Allah. Modou Niang, welcome back. Am naa gars yi namm nañ la lool, ñu bàyyi la nga nuyoo ak den su ko defee ñu soobu ci biir waxtaan bi.
Nuyu, amaan mbégte ànd ak yow si programme bi, di nuyu maam, di nuyu ñi seetaan Eye Africa TV nekk si réew mi ak si bitim réew yëpp, di fi taataane seen xibaar yi wér te wóor. Di wax ne ñëwaat nañ fi, tënk nga ay ponk yi am solo yoo xam ne si kanam tuuti dinañ dugg si yaatal gi ak faram-fàcce gi, incha Allah.
Waaw, jërëjëf maam, nuyu ne la, naka suba si?
Alhamdulilah, SG, maa ngi lay fay, di la nuyu, di am mbégte ak kontaan di dellu si ci beneen Good Morning Africa ci suba si. Nuyu ko Modou Mouhamed Niang, comme ni nga ko waxee, daanaka ñaari ayu bés ñu ngi ko namm, mu ngi ci yeneen engagement yu ñuy jokkalante ak moom. Kon bu dellu si physical yi, dinañ am joxtu bu rafet ne ñu bari ñu ngi ko doon xaar. Nuyu staff ak management bu kër gi, nuyu delloo njukkal njabootu Ceesay Wane Kunda family, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñaanal aji jiitu yi, jiital ci sunu wayjur bu góor. Noonu la ñuy bàyyee xel sunu wayjur bu jigéen, ñaanal ko Yàlla guddal fanam. Nuyu delloo njukkal soppey Maam Jibi WhatsApp group, góor, jigéen, mag ak ndaw. Nuyu ñaanal tawfiq ak taysiir Eye Africa WhatsApp group, teg ko ci loxol Econ from Germany ak mboolem ñu nga xam ne ñu ngi ci biir kër googu noonu di faral di taataan lépp luy xew ci biir kër gi. Ñu ngi leen di nuyu, jox leen seen wàccuwaay, ndax bëgg boo gis yëg moo koy fay. Ñi am mbégte kontaan rek, bàyyi la nga xuus ñu yaatal li gën a fës ci ponk yi ngay fësal.
Incha Allah, jërëjëf maam, jërëjëf Modou Niang ci nuyoo yu am solo yooyu. Su ko defee, just quickly rek, Modou Niang, balaa ñoo xuus, xam naa ne sax, waaw, du lu mënta ñàkk la rek nga jox ñu update ci su démba mënuñoo jokkoo ci téléphone bi, barki démba nañu ci ground bi, démba di same thing, tour bi ak fi ngeen dem, surtout ci biir West Coast bi ak yooyu, lan ci tënk rek, lan lañ ci mën a jàpp ci li nga xamante ne mooy ci engagement yi ngeen am ak soldaar yi, waaye ak community bi, comme ni ngeen ko dooree depuis Barra ba léegi, sometime last week?
Waaw, first of all, xanaa sant si Yàlla rek mu nga xam ne mayoon nañu ñu dem si jaama, ñëwee noonu dem si jaama, amul benn jafe-jafe si yoon bi, benn moto amul problème, ñun tam kenn amul problème. Xam nga loolu sant Yàlla la. Si délégation bu nga xam ne mun ngaa wax ne li fa nekk si nit bari na, it's more than 50 something people, si leen Yàlla maye loolu. First of all mooy njëlbéen yoon bi, sant nañ si Yàlla bu baax. Second li mooy ne man bii mooy first time ma dem si. Te lu ma si doon séentu yëpp, mun naa la wax ne li si bëri gis naa ko. Am na solo bu baax, because li gën a important mooy ne nga boole si ñi si bokk yëpp, te loolu am na, because askan bi daanaka soldaar yi askan bi ñoo tax ñi nekk fi, te boole nañ leen si, always ñu ngi leen doon laaj ci seen gis-gis. Waaye dafa rafet trop li nga xam ne mooy seen diggante si dalee ko Barra ba Kartong démba, fépp fu ñu jaar rek, askan bi seen bopp rafetlu neen bu baax a baax seen nekkin ak li nga xam ne mooy soldaar yi. Kon ñaaw njortu ak xalaat yu ñu doon am si soldaar yi réew mi, ñi dëkk ak soldaar yi ñoom ndekete ñun ñi nekkut ak ñoom ñoo ko xalaatoon si soldaar yi, waaye ñi dëkk ak ñoom ay at depuis boobu ba léegi amul kenn ku la si mun a wax ne diw def na ma lu ma naa lu du nekk seen liggéey di jàppalante ak ñoom. Absolutely, loolu nekk na lu am solo. Dafa maa indi rek si leneen rek. Gis naa ñoo xam ne ni xaw ma leen doon, waaye gën naa am yaakaaraat si Gambian military bi bu baax, waaw, boo xam ne daal gëm naa ne mun neen amee kaaraange réew mi yëpp. Gis naa fa ñoo xam ne ni daal réew mi soxal na leen, ñoral na leen. Am naa si ñoom yaakaar bu baax a baax ne lépp lu nga xam ne aju na si kaaraange réew mi, bëgg nañ ko, because bëgg nañ lu ñoo def te bëgg nañ réew mi, te war nañ ko mun a amee tam, definitely. Te loolu feeñ na, because gox yi nekk nit ñi apprécier nañ leen te ñu ngi faa def niñ ko war a doxalee. Kon loolu rek moo laa waxee exemple ne ñooñu mun nañ amee seen kaaraange réew, incha Allah. Ñaareel bi, démb leen ko defalagum, ñu ngi woon Kartong. Dem neen Kartong, after Kartong dem neen fii si governor bi leen njëkkee sax Brikama, because fi ñu dem, region bu ñu dem, CDS ak ministre bi dinañ dem si governor bi, waxtaan ak moom, waxtaan ak kilifa yi fa nekk.
Ñoom ñooy kilifa areas yi.
Waaw, regions yi, waaw. But lu si gën a nee Amadou si waxtaan bi mooy ne jaama bi, all the time CDS mu ngi suuxat ne nit ñi def jaama. Soldaar, liggéeykat yi nguur boo gis wala liggéeykat boo gis si fayeeku weer, nguur moo fa nekk. Réew mu amul nguur kenn du fayeeku weer. So réew mu amul nguur kenn du xalaat, réew mu amul jàmm kenn du dem sax si jàkk wala juma, waxantuma la di dem si marché ak yooyu. So yooyu bokk na si fu ñu mënta dem, daf dee nekk di repeat kàddu yooyu. Ne leen muñ, ne leen fexe réew mi am jàmm, because moom dem na, tukki na, te gis na ne réew yu mu dem te amul jàmm lu fa doon xew. Kenn talatu fayeeku weer, kenn talatu julli, kenn talatu dem marché, dara du am. Kon nag loolu moo tax mu ngi ñaax nit ñi all the time ne nit ñi delloo seen xel te muñ. Amul dara lu fee nekk si àdduna ba jeex, te luy nekk si àdduna amul te du jeex, lu nekk dafa jeex, leneen ñëw. So all the time kàddum yooyu bokk na si di ñaax askan bi ak militaire yi, ñuy muñ seen diggante ak civilian si rek tax, because militaire, balaa ngaa nekk militaire, civilian nga woon. After militaire, dangaa delluwaat si civilian. Mun na rafet ba boo demee bul sëgga. Xam nga kàddu yi am solo la doon gaaral, yoo xam ne ni xëy na si yeneen bési dinañ si gën a ñëw si yaatal. Waaw, si lañ jógee foofu Kartong, from there ñu ñëw Tanje, foofu leen ko ndar keppale ba altine, incha Allah.
Incha Allah. Am na solo. Liñ ci wax rek mën nañ koo gën a gom, parce que li gars yi di wax ne balaa ngay xam nit ngeen bokk dëkkuwaay wala ngeen ànd tukki. Bu boobaa xamante day am. Yaakaar bi nga am si soldaar yi, ku ànd ak ñoom daanaka lu ëpp one week, du ñàkk am na loo ci gis, am na loo ci bàyyi xel. Moo tax nga wax kàddu yu mel noonu te mun nañ la ko nangul, mu nekk tamit lu am solo. Tour bi tamit depuis bu mu demee ba léegi ñu ngi am yëpp, am ay updates ci ñi nga xamante ne mooy ci moom Modou Niang ak ku yore kaddu li nga xamante ne mooy soldaar yi ak yenn kaddu yi nga xamante ne dafay jóge ko ci kilifa yi dem ci seen ay ndaw, waaye tamit surtout ci community bi. Loolu tamit lu am solo la, comme noo ko waxee, dem seeti gouverneur bi ak yeneen kilifa yi ci gox yi ñu dem. Loolu am na solo. Nañ ci dellusiwaat incha Allah ci yeneen jotaay, ñu gën koo yaatal, mais bi suba wala next week bu tour bi jeexee ñu def overall assessment ci tour bi, nuñ ko gisee wala lan lañ ci mën a jàpp dëggantaan. Dellusiwaat si tey ci programme bi properly, Benn ponk daanaka ci la ñoo gën a yaatal te waxtaan bi mooy, am na Gambien yu bari ñu ngi doon bàyyi xel di topp li nga xamante ne mooy November 11 protest wala demonstration bu waroon a am suba. Ñi nga xamante ne ñu ko waroon a amal mooy Coalition of Progressive Gambians, ñoom ñoo ko waroon a amal suba. Waaye nag gannaaw bi nga xamante ne mooy waxtaan am na, dàqal nañ li nga xamante ne mooy protest bu war a am suba ba ci jëmmi jamono, comme niñ ko waxee. Léegi nag loolu nañ ci dellusiwaat ci kanam, def ci taxaw seetlu bu yaatu ak fu réew mi toll. Gis nañ tamit jéego bi nga xamante ne nguur gi jël na ko ci wàllu dund bi. Démb sax ñu ngi ko doon waxtaanee ci kër gi ci guddi. So ñi nga xamante ne ñu ngi doon toppa suñu réew, gis nañ yaatal bu ci am. Loolu nañ ko link ak ñaar yi ak tamit tolluwaay réew mi. Bugg nañ ñu bokk ak yéen ñuy seetaan programme bi ci kanam, ñu gën koo yaatal. But laata loolu, ñu waxtaan ci yenn ci li nga xamante ne mooy développement yu am tamit ci réew mi du bokk KMC. Ñu ngi commencé di samp li nga xamante ne mooy ay parks ci li nga xamante ne mooy ci seven communities ci within the Kanifing Municipal Council. Def nañ foundation wala teg nañ xeer benn ci grounds yooyu wala parks yi ñu bëgg a sampa. Loolu tamit nañ ci ñëw. MRC Gambia, ñëpp bàyyi leen xel seen taxawaay ci ni ñoo taxawee wàllu wér-gu-yaram. Ñoom tamit feete nañ li nga xamante ne mooy seen 75 years, 75 at luñ liggéey ci Gambia. Màggal nañ ko li nga xamante ne mooy ci barki démba ci taxawaay bi ci réew mi, njiiti réew mi mu ngi fa woon. Loolu tamit nañ ci def jàngat ak solo si ci jotaay bi, ñu yaatal ko bu baax a baax. Balaa nag ñuy xuus ñëw dégg ci point bi nga xamante ne boobu lañ bëgg a waxtaanee tey bu baax a baax ci jotaay bi. Su ko defee ñu jaajëfalaat leen beneen yoon ci ni ngeen di ànd ak ñun saa yu nekk ci jotaay bi. Ñu ànd nag wala dooree programme bi ak suñ first story that is, of course, have to do with KMC. Now, thank you very much once again for coming along, and let's move on and set the ball rolling, because the Kanifing Municipal Council is to benefit from the construction of seven community parks with children playing grounds. Now, one area to benefit is Tallinding, where the foundation stone of a 2 million dalasi park was laid by the mayor of the Kanifing Municipal Council, Talib Ahmed Bensouda, on Tuesday. The European Union is funding the project at a tune of 3 million euros through the Kanifing Environmental Transformation Program. And Mariama Cham has the details of that in this report.
Tooɲaa tooɲaa ɲiŋ diyaata le. I ye moo soto ye, ali ye ali la naamoo taa, ali ye a dii.
The sites for the seven parks have been strategically chosen and their foundation stones have already been laid. The European Union is funding and has disbursed 3 million euros through the Kanifing Environmental Transformation Program. The foundation stone of one of the parks located at Tallinding was laid by Mayor Talib Ahmed Bensouda, who spoke on the other similar projects which the council will be implementing for its people.
Today we are here to launch the Tallinding Park project. This is a recreational project funded through the Kanifing Environmental Transformation Program, which is an EU-funded project of 3 million euro or 180 million dalasi. This project, as we all have seen, has three components, including environment, education, and waste management. As we have seen in the last few months, KMC is building the first municipal library ever built in the Gambia, and also the biggest library in the Gambia at the tune of 42 million dalasi.
Mayor Talib also hinted on some of the facilities that will be available in the Tallinding Park if construction is completed.
It will have a children's playground, toilet blocks. It will have a sponsored basketball court and outdoor gym by Africell. The KTEP budget for the park is about 2.1 million dalasi, but with the contribution of Africell, the park will go up to 5 million dalasi plus. KMC is very serious about the health and welfare of our residents, and we have seen a small sample at the traffic light, the soon-to-be KMC Africell Park, which we will open on December 7th. We will build seven parks in the municipality that will enhance exercise and encourage the youths into extracurricular activity that brings a positive outcome in their community.
The 3 million euro KEPS project aims to use a sustainable and integrated waste management approach in the municipality in tackling pollution, health and environmental challenges and create economic opportunities that strengthens urban governance, inclusive delivery and sustainable resource management. The parks, if completed, will ease the burden of kids playing on highways or going to unsafe places like streams. Reporting for EyeAfrica News, I am Mariama Cham.
All right, thank you, MC Mariama Cham, for that report. Yeah, quite a very important development, if I can say. You know, the Kanifing Municipal Council is benefiting from the construction of seven community parks with children playing grounds, as you heard from the story. The mayor himself there laying the foundation stone of one of the parks in Talinding, you know, so work has already started. So again, this is coming from the European Union funded project of 3 million euros through the Kanifing Environmental Transformation Program. All right, so this is one of the, you know, many projects that are part of the all EU funded program. All right, yes, su ko defee rek moo ñang quickly. Gis nga mayor baa ngi noonu di teg xeer ci li nga xamante ne moom mooy ci park bi nga xamante ne war nañ samp juróom ñaari parks, you know, parce que ci community yi, waaye parks yi dafay tamit ànd ay foyekaay xale yi, xale yi dañu am fu ñoo foye ji ci ground si. But first ci solo si, juróom-ñaar lu mun na jàpp ne lu am solo la, waaye tamit lu yaatu la ci nuñ ko bëgg a fas yéene defee. 3 million euro moom mooy budget bi pour project si, wala project bi nga xamante ne European Union boobu lañ indi te ñu community bi KMC war cee benefit ci different projects, bokk ci parks yi. Ban solo la li war a amal waa community bi, surtout ci gox yi nga xamante ne foofu lañ ko war a defee parks yi?
Jërëjëf Amadou, am na solo bu baax. Xam nga lii man dama tàmm, dama dee wax ne dama dee bëgg a politique bu ànd ak développement dafa am solo trop. So loolu soo gisee nit ñi Soo gisee nit ñi di xalab politiciens yi rek mooy ne li su bari dafa day yem si ñoom.
ñu ngi ko waxtaanee.
Waaye su doo fekkoon dafa àgg si community bi, loolu du nekk problème. Waaye façon développement yi baax nañ ko bu ko réew mi, Amadou, dafa rafle trop bare bu tàggate kaay yaram. Yu mel ni park ak field yi daf ko rafle trop, te dañ waroon a romb fii time bi foo waroon a fekk ñu ngi amaat beneen new stadium bu nga xam ne bu méngoo ak jamono la. Waaye gis nga ba léegi di independent leen stadium boobu leen am. So boobu mag mag fi sax xale yu bari tey di fa tàggate seen yaram, te sax daanaka garantie bi mooy loolu dem na. Te ba léegi amuñ benn plan bu ñu am pour sampaat bu méngoo ak jamono si jamono pour li fi park si tam boobu leen yaakaar bu ko soo ko bàyyee xel fii Manjai West yooyu noonu ak Banjul yooyu, park yooyu ñoo fi nekk ak East. So suñ gisaatee yeneen yu nekk si biir dafa am solo bu baax a baax, parce que itam nekkul ne park si yooyu nguur gi dafaa ñëw jëfandikoo waat ko, because event bu ñu am foofu lañ ko dee dem defee ji. Te ay xale léegi dafa baax ñu am fu ñoo dajee, because loolu dafa am lu muy def si xale. Seen time bu ñu war a dajee ñoo mu neen fo time boobu am na lu moo def si xale. Waru see dëkk nag mu delluwaat si school bi, si njàng ak si yar yi dafa am solo bu baax. But problème bi mooy ne amoon Gambie mun neen defar waaye téye leen munut. Because Buffer Zone fii fooy kay xale yi rafet mu ngi fa woon. And there is a time fu ñu def maquette bi noonu, amoon na jamono bu nga xam ne time bi Yankuba mun nga faa dem tëdd fa ak sa yére bu nga gën a fonk te du tilim. It was very nice. Fooy kay xale yi moom waaye maintain dara téye ko, loolu leen munut. Ba pare lu nekk ñu ne li fi yëfi nguur la. Yow li nga war a loo moom rek loolu nga war yëfi nguur na ñëpp ko moom, loolu leen waroon a gën a téye. Li nga xam ne yow yaa ko moom, man maa ko moom, ñun ñoo war a seetaat tam suñ bopp, ñu bañ a yàqal lu ñu am. Waaye samp fi park defal fa xale, lu tax private school yu mu am ba léegi yàqu, QCity ba léegi seen bés yàqu. Waaw, lu tax ñun luñ moom fuñ ko teg rek ñu yàq ko? Loolu tam dañ war a seetaat suñ jikko yi, because Buffer Zone nu mu meloon bu ko continué woon dina am touriste yi ñëw sax di fa toog. Développement bu rëy la doon indi, ba tey gisatuloo ko fa, dafa dem ba jeex. Dafa amoon green, ñax bu green baa ngi fa woon, am fooy mën a dem noppalu, dégg nga, waxtaan, delluwaat. Waaye loolu yëpp yaaxaat nañ ko, yaaxaat nañ ko yaxeet. Su yooyu, si yooyu nag leen war a defaraat daal suñ boobu, foog luñ moom ñu bàyyi man sa kundaa feŋoo lem o mbiri nguur la, yooyu leen war a bàyyi te xam ne loolu noonu ñun ñoo ko moom, askan bi ñoo ko moom. Because xaalis bu nguur jël di ko sampee dara suñ xaalis la, because ñun ñoo fi nekk di fay ay taxe, nguur dajale loolu dem def leneen, wala sax si ku ko munta def si turi nguur nga amee loolu. Even this European Union si turi nguur a tax, because Gambia government ñoo nekk di amee nguur.
Moo tax tey European Union mun na ñëw tey ànd ak KMC indi fi 3 million euro. So ñu seet develop yu bari. After that nañ ko maintain, respect ko. So dafa am solo. Waaye bu fekkee lu ñu defar yaaxa, dañoo yàgg fii di defar rek, dara du fi baax. So loolu ñu bàyyi ko xel. Project 3 million bi am na solo bu baax. Lay neen foundation, am na ñu fi am project 5 million euro te ba léegi layuñ benn foundation, te ñu ngi laam-laamee sax ne daanaka xaalis bi jeex na. Kon bii coordinator bi ak bële is different. So yaaxa yi li nga yii mooy lu ma laa wax. European Union ñi ngi indi, waaye ñoom dañ laa wax fi nga koo def. Soo gisee ñi ngay wax ne ñoom ñoo laa wax fu nga koo def, Amadou, buñ ñu ko bayee ñu ne nañ yaaxa ko, dañ si gis suñu interest. So moo tax ñoom ñi la wax ne yow fii nga koy def te dañoo gis ne def nga ko foofu, foog ñu contrôle ñu. Maam xam na lu ma wax, am na beneen programme ne ay 700 la leen waxoon, ba léegi gisuñ fu ñu lay foundation. Kon gàcce nga la mooy Talib moom 3 million la am, waaye lay na foundation benn.
Léegi yaa ngi doon wax ne politique bu ànd ak développement lu am solo la.
Politique, yeah.
Du ñàkk tamit dañ cee rax politique.
Ah, of course.
Projet bi yàgg na fii, élection yi jege si na.
Ah, of course.
Date bi announce nañ ko. Talib mu ne fii moom ba December dafay lay foundation. Profité na sax si situation, mu ngi wax ne December 7 tamit dafa war a ubbi beneen park fale ci Fajara. So loolu tamit naka lañ ko mun a méngalee ak lu ñu xaar ci kilifa, surtout yaa ngi fi 5 years, daanaka gisuñ lu mel nii, dem ba élection jege nga, you know, daanaka di teg xeer, di teg xeer, daanaka loolu lañ fi gisoon balaa December 2021.
Non, as usual, gars yi lu politique yi fi loolu leen day def, because if in 2021 les foundation yi bari woon na fi trop. Loolu mooy su nature la fii nii. Moo tax ma ne la, si loolu laa bëggoon a ñëw, waaye moo tax dew ma si bu baax. Ma ne la politique bu ànd ak development is very good, waaye am na si yi nga xam ne tam dafa mel ni daanaka xaw a nax nit ñi, because tam 5 years yow nga teg fi ne teg élection mu ngee ñëw nga commencé di lay foundation. War nañ ubbi tam daf si doon baax, inauguré daf ci doon baax trop, waaye gis nañ ne fii loolu depuis si top la, si présidentiel, si lu munta nekk, moom nag mu ngi si kawam bu baax. Waaye ak nu munta demee, Amadou, politique moom moo si saf sàpp. Fexe ba waa KMC óoluwaat ko, delloo ko si place am. So loolu la bëgg rek, moo tax doxalin bi mu demee nii. Wante daal am na solo because development ñu ngi ko see gis, te lii mooy politique. Politique dafa war a ànd ak development, but not only waxante fële lu ñaaw, xasante fële lu ñaaw. Loolu moom taxul nit ñi di def politique. Wax dëgg Yàlla, dafa baax trop nit ñi gis si seen bopp mu am développement. Lii nag koo gis xam ne daal waajal mayoral election bi, waaw, waajal la bu baax. Waaye noonu la tam, because président bi tam bu ma waajal, gis nañ ne time boobu te xeer yi bari woon na trop. Time boobu moom xeer yi bu ñu ko dajale woon sax benn tippa attanul ko. Waaye gis nga loolu la, moom itam am na lu mu si jëlee. Moom itam foog mu def loolu, bu ko moo nekk si donkaasi gi. So foog mu lay ay foundation pour askanam óoluwaat ko, tegaat ko si place. Ku gis affaire yi da nga xam ne loolu bokk na si plan si. Waaw, loolu la. Waaye itam it's good because nit ñaa ngi see gis seen boppa. Yeah.
Am na solo. Su ko defee, mu ngi noonu, maam.
Te projet bi tam nga dafa ànd ak radio. Kon nag mu ngi ànd ak Wala am na community radio.
Waaw, am na community radio. Waaw, exactly, bu ñu war a samp tamit. Loolu ci projet gi la bokk.
Waaye boobu tam na bu paree ñu bañ koo def ne Talib moo ko moom, KMC Ñu bañ fa waxtaanee rek mbiri ay affaire am rek, mbiri réew mi leen fa war a waxtaanee tam.
ñoo ko moom. KMC moom. Waaw, mbiri KMC.
Ak waaw.
Waaw, KMC, waaw. Very very good. Maam, lan mooy sa jàngat ci initiative bi nga xamante ne gis nga Talib tegaat na beneen xeer? Bu yàggul ñu ngi doon wax ne li nga xamante ne mooy library bu mu defoon ci Kanifing, this time ci Talinding, te seven community, bu yàggul lañ gis mu jógee, mu joxe tamit ay paani mbalit. So yu mel noonu ñu ngi gis more of act yu positive jëmale ci council bi, te moom mu jiite ko. Bi nga xamante ne indi na ko parks yi, ñu teg xeer bi Talinding. Mu ngi wax ni ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo ci gën a bénéfice mooy ñu yëngu ci wàllu tàggat yaram. Ñu jàpp ne ñu bari nañ ci gën seen bopp, waaye tamit fàttewul surtout xale yi tamit ci programme parks yi nii.
Jërëjëf, nekk na taxawaay bu am solo. Because sports li koy dundal mooy infrastructure. Mooy ay jumtuwaay, te ñun ñëpp am nañ taxawaay yaakaar ne réew mi tàggat yaram war naa bokk ci li koy soppi. Te loolu nag nampatal ci tuut tànk yi ngir ñu gis place yu nga xam ne dina dalal seen xel ne buñ bëggee jëfandikoo tàggat yaram yi ñu bëgg, mun nañ cee gis seen boppa. Maa ngi fàttaliku ci tabaski bi ma demee di waxtaan ak moom, waxoon na ma projet yi yëpp, mu fësal ko ci li nga xam ne moom moo nekkoon ay kàddum ne lépp ay mébétam la ci biir KMC, ne am na ko, mu ngi fas yéene samp juróom-ñaari li nga xam ne moom moo nekk ay mini parks. Ma gëm ne KMC tey bokk na ci gox bi nga xam ne ci biir réew mi fii li fi nekk ci ay doomu aadama soxla gis seen bopp ci réew mi te yaakaare ko KMC dafa bari.
Tey ki jógee fi nga xam ne moom moo nekk ci kaw gi fële, bu ñëwee li ëpp fi muy am njaatigi KMC lay nekk wala West Coast. Ku jóg ne maa ngi dem Kombo, jàpp na ne bu ñëwul Serekunda daanaka yegsiwul Kombo. Léegi nag Serekunda mu ngi ci biir KMC. KMC boobu nag tey bu fekkee ki nga xam ne moo nekk mayor bi tey am na ñu koy dimbale, jàppale ko ay mbaggam, mu mel ni European Union, ñi ñëw won ko ne ko yii ak yii bëgg nañ nga dugal ci sa loxo. Comme ni mu ko waxee ci library bi, is one of the biggest libraries. Man gëm naa ne baax na, waaye am na leneen lu ko gën a nekk priority biir KMC. Ñu ngi nii am problème mu yoon, am na ñu nekk KMC am problème mu ndox.
Ndox, yeah.
Understand nga? Te ñoo ñëpp tey council bi waroon naa bokk ci seen taxawaay, xool naka lañ leen di dimbali. Tey boo xoolee biir
Moo ñam mu ngi laa wax léegi nii, project si bu ñëwee léegi-léegi ñu la koy jox.
Waaw, sikkiñ lay doon.
Yeah, duñ la bàyyi nga xalaat. Non, est-ce que tamit sikkiñ la? Est-ce que du ñun niñ ko yàgg a defalee? Dem ba ñoom ñu seetaat, ñu ngi ñu yàgg a jox seen alal, te ñoom tamit nekku ne ñoo dem rek tibba. Ndimbal lañ la wax, buñ la joxee pour nga dimbal, pour njëriñ, nga jël fiw nit di ko njëriñoo, loolu lañ yàgg a gis. Moo tax léegi ñoom dañ laa wax ne indil proposal, nga wax xaalis bi foo koy dugal, buñ gisee ne lii ànd nañ ci, wala ñu ne la lii ak lii nga mun a indi teg, ñu dugal si suñ xaalis.
Ñoom muus nañ ci ne nañ leen won ay këyit, waaye ba léegi luubal yaak tappale yaa ngi am. Invoice lañ lay laaj, nga dem war a present lu nga xam ne 200,000 dollars nga ci dugal, fekk yow leer na la ne li nga fa dugal mutu sa 75,000 dollars, waaye di nga prepare ay invoice ak ay receipt yuy mat 200,000 nga dem jox leen ko.
Waaw, waaye at least, waaw, waaye at least, of course, du mun a ñàkk. Waaye at least tey mun ngaa wax ne, ok, quality bi foo la ñoo sàccee, waaye def bi moom da ngay def, parce que bu fekkee ne pilot project la, dañ la wax ne, ok, léegi ñu mun nañu ànd ak yow for 3 years, 5 years, waaye ñu ngi for the first 3 years or 1 year ñu ngi laa jox ak tel xaalis, an nga dem nga def lii. Bu paree ñun dañoo def assessment. For example, in FIFA léegi loolu lay, noonu la ñoo joxee xaalis. Yéen ngaa dem ngay ne da ngaa sampa park, ñu jox la ko nga dem. Ñu ne waaw, ñu da ngay gas foundation bi, nga wan ne leen, ok, lii léegi teg nañ lii, beneen phase bi mu étape bi mooy ñëw, jox leen ñu xaalis bi, ñu release tamit that fund. Léegi parks yi nii, xam nga lii bu parewul, xalaatuloo ñu joxaat leneen, ñu ne la da ngay, loolu dañoo wax ne ana parks yi nga wax ne defar nga ko. So they will come and see. But léegi sàcca bi ngay wax ne quality bi, li nga war a dugal ci, for example, saaku li nga xamante ne mooy ciment, nga war see dugal five,
nga war a jënd béton bu dijj.
Waaw, nga dem nga, waaw, exactly, nga bind nag yow, waaw, foofu moom loolu du mun a ñàkk.
Ñun bañuñ ñi won ñi ne lii lañ bëgg a def. Waaye gis nga defin bi dafa war am njeextal. Njeextal bi nekkul ne projet bi 2 years la, 3 years, understand nga? Projet bi na doon lu nga xam ne dina dem ba suñ sët yi sax ñu gis ci seen boppam. Understand nga? Wax nañ ko fi, yaa ngi koy wax léegi ci wàllu park yi. Boo xoolee biir KMC, ñaata park ñoo fi nekk? Right now nii, ba yan park la ci nit mun a use? Bariwut.
Te park si council bi moom moo ko moom.
Exactly.
Waaw.
Waaye GFF daf ci jël responsibility.
Waaw, ñoom dañ, because ñoom ñoo ko nekk di use.
Waaw.
GFF loolu moo leen ci dugal. Parce que amuñ feneen fu ñoo play football su dul foofu. Waaye park si council ñoom ñoo ko moom. Te time buñ Gambia bu mu doon host, Gambia bu mu doon host 2005 under 17 tournament bi, ci leen defar West, East mu nekk bu méngoo ak jamono. Ci la ñoo play. Then after, da nga gis ne Banjul ñoom ñoo committee bi, ñoom ñoo ci jël initiative seen bopp defar field bi. Brikama tamit am ñu ci jàpp ba ñoom tamit ñu am seen park bi. Field bi yàgg na fa, waaye ñu amee modern pitch. Ba tey box ba, exactly. So Bakau tamit the same thing. So yaa ngi, waaye all the parks are owned by councils. But pour mu develop, léegoo léegi sax community ñoom ñoo dee initiate seen mbiri bopp. Moo tax GFF ñëw dugal seen bopp loxo. Te mu ne dañ koo modernize, ñu am problème ak yu mel noonu.
This is what I am saying. Léegi loolu laa
wax. Mu tane tuuti.
Yeah, exactly.
Mu leer la ne council bi tey am na ay moomeeli boppam te mënu koo defar sax. Understand? Bu jëlee leneen eb ko ci ndoddam, benn am na fu nga xam ne gis na ne bunt la pour ne mun na koo indi pour develop li nga xam ne mooy community am, which I agree ni is a good move and is a good initiative, understand? Waaye nañ fexe ñii dundal li nga xam ne amee nañ ko ba pare, comme ni ña ngi di wax sustainability, understand? Always nit ñi am xalaat ne bëgg naa def lii, waaye defin bi day dem ba mu yàgg nga gis ne du mun a continuer waat. Waaye naka lañ mun a def pour war ko sustain mooy xool exemple comme li ña ngi wax ci ginnaaw tuuti, Buuba Zone, ay at ci ginnaaw boo fa demee, foo munta nekk, xale boo fa munta indi soxlawut sax gis yaayam, am na lu muy foyee suba ba ngoon. Tey lan nga mun a tegaat bët ci loolu? Place bi lan lañ ko jëfandikoo léegi? Marché lañ ko def. Understand nga? Nga dem ci tey projet bi nga xam ne moom la KMC indi, am na solo lool. Yaakaar na ma ne tey bu paree War naa am beneen xan-xanam bu mu yokk ci KMC, lu ndaw yi mun a gis seen boppa. It's a political move. Life is all about politique. Waaye at the juncture of ne ñu ngi dëgmal politics, jàpp nañ déet, understand nga, council bi ak mayor bi yëpp gëm na ne tey nit ñi liñ soxla léegi, suñ politicians yëpp, mooy nga jëf ñi gis. Understand? Kenn nekkatu fi ñi lay def ay naxe mbaay. Nit ñi weesu nañ politique boobu. Te gëm naa ne 2021 presidential election jàngal na nit ñi. National Assembly election yi fi passé jàngal na nit ñi.
Are you sure?
Kon every election buy ñëw. Non, for sure. Xam nga lu tax? Gis nga, with the situation of liñ nekk di dunda, any politician wala any person ku nga xam ne dañ la dénk place te nit ñi ñooy decide pour ne kii lañ bëgg ñu jox ko place bi, foog nga wan nit ñi lu nga xam ne dafay fees seen bët, ñi mun laa jox chance pour nga war a continuer. Defuloo ko, nit ñi ñooy tànnal seen bopp ne la hey, ñin eewu nañ, xam nañ janj ak joor. Understand nga? Te gëm naa ne Talib mu ngi def initiative yu am solo. Benn, mu ngi jege ndaw ñi. Ñaar, mu ngi dugg ci askan wi. Waaye loolu yëpp nag daf ko war a boole ak taxawaay bu nga xam ne nit ñi dañuy gis njëriñal liggéey bi nga xam ne du ne rek teg xeer, teg xeer, teg xeer. Presidential election bi, kañ lañ def election? On the 4th. On the 2nd sa président bi dem na Farato teg li nga xam ne moom moo nekk emergency treatment lii bi, foundation stone bi. Léegi yooyu yëpp génne nañ ci. Dëgg la, election dafay passé. Buñ la falee, bu projet bi ñëwee, askan wi ñoo koy jëriñoo. Tey lii yëpp Talib dara du ci moomeelam de.
Council bi moo ko moom.
Askan wi ñoo ko moom. Te council bi, office bi dafa nekk pour community bi nga xam ne ñoom ñoo nekk under KMC. Léegi lii yëpp muy def, bu dee politique moo tax mu def ko pour nax nit ñi, moom moo ciy gën a nax boppam. Ndax bu fi jógee daf ko fi bàyyi, keneen ku ñëw yaay continuer. Li am solo rek mooy na teg ci table bi lu nga xam ne askan wi ñoo ciy gis seen boppa, community bi ñoo ciy gis seen boppa, tubaab yi ñi woon leen ne leen nangu nañ ngeen ñuy dimbale, waaye am nañ soxla yu bëree bëri yu nga xam ne tamit daf ñu yitteel.
Exactly.
Council bi nañ dugal seen loxo ci feeder roads yi. KMC amatuñ benn feeder road bu nga xam ne dafa baax.
Waaw, dégg naa ci loolu nekk na seen priority.
No, it's a big problem.
Next year, seen budget bi nga xamante ne def nañ ko ren. Dégg naa ne Dégg naa ne boole nañ ko, boole, waaw, defar yoon yi bokk na seen priority.
feeder road bu baax.
Xam naa ne Talib moom buñ ko électé waatee, for exemple, loolu ne dana council bi loolu dana ci focus bu baax. Bu doon tamit keneen moom moo ñëw, war nañ mën a am yaakaar ne loolu tamit war na cee
Xam nga dafa am lu nga xam ne ni council bi moo ko war a defar. Am na yoon yi nga xam ne Nguur moo ko war a defar.
nguur la.
Waaw, yoon yi mag yi, waaye am na si nga xam ne foog council dugal ci seen loxo.
Definitely.
Am na yeneen school yi nga xam ne sa council war na leen a jàppale. So yooyu mooy lu ñoo collecte si nit ñi. Foog ñu bàyyi ko xel, because li nga jël si nit ñi dafa war a delluwaat si nit ñi.
Waaw, 60% lañ la wax.
Waaye daanaka li ñoo jël si nit ñi. Waaw, waaye daanaka léegi maam, daanaka 1% bi sax nit ñi gisuñ ko. KMC is better. Loolu ku yebu da nga koy wax because luñ gis la. Fu gën a worst mooy West Coast.
West Coast.
Lan ban loo fa gis lu fa council def? Lan la? Te mooy di biggest council, moo nekk, moo ëpp lifin koppar, yee, moo ëpp population KMC. But lan nga gis ñi initiate loo xam ne ni development West Coast la?
te li ci doy waar mooy Waaw, léegi nag fu mu nekk nii da ngay gis ne élection baa ngee jege si, ku nekk foog mu jéem a génne wax def naa A B C D. But nit ñi nag ñoom ñooy bàyyi xel.
Kenn du ko jeex.
Non, loolu laa lay wax.
Li ma lay wax mooy tey yow mi dëkk West Coast, understand nga, leer na la ne problème West Coast ump la.
Yaa ngi wax yoon sax, noonu lañ ko ñàkkalee ñoom.
Waaw, man mi nga xam ne tey li ëppa, understand nga, suma engagement yëpp biir KMC laa ko defee. Xam naa ne, understand, KMC dañ am problème mu feeder road. Gis nga boo jógee fii léegi nga wàcc yoonu Westfield bi, wa yat wàcc yoonu Serekunda bi, amatula benn yoon bu nga xam ne yoon bu ndaw la boo mun a jaar biir KMC. Ruqa boo dugga, motocycle sax moo gën a yomba. Problème la.
Waaw, loolu moom maasal nuun gi rek, ñu bokk ko ñun ñëpp, dëkk bi yëpp la. Waaw, te waaw, soo génnee moom is good.
Loolu nag council si dañ ci war a def seen taxawaay pour ñu jàpp ci xool ne gutters yi ak feeder road yi nekk ci biir dëkk bi yëpp, dañ war a def pexe pour mu baax, pour ñu def ko ci yoon yu nga xam ne nit ñi yëpp mënuñoo jaar yoonu kaw yi.
Te
boo jaaree yoonu kaw yi ba nga wàcc war a dem sa kër, yoonu suuf.
Ñëpp dëkkuñ si kaw di, ñëpp mënuñ faa dëkk. Ñëpp mënuñoo dëkk si kaw tali. Te leen tam maam dafa war a am. Xam nga civil society leen ko wax xaw ma. Leen war a jege nit ñi, waxtaan ak ñoom. Councilor bu nga xam ne nii daf fi nekkoon, defalu dara seen askan, parti bi buggaat ko fi indi. Dañ war a wax ak askan bi. Gis nga ñoom na time bi léegi ñu ngi commencé génn def seen activities.
Moo tax nangam nangam. Ne Gambien si duñu ma ne est-ce que waaw, yow li ngay xaar loolu àgg nañ foofu noonu, nit ñi pour a sanction
politicians yi. Problème, loolu mooy problème.
Non, non, loolu man
non, xam nga presidential election bi dafa ñëw. Non, waaye what is the realities of lu xew si National Assembly? Waxoon naa la ko, ma ne la National Assembly election bi di nga gis independent candidate yu bëri yu nga xam ne nit ñi ñoo leen di falal seen boppa.
Waaw, loolu
Te the same thing is what is coming this local election, muy council ak mayoral election yi, buñ ci egsee, nit ñi ñooy decide ne Kii bugguñ ko te duñ ko fal.
loolu laa la wax. Waaw, loolu laa la wax, contexte bi.
Political party bu fa teg, nit ñi dinañ ko romb dem tànnal seen boppa.
Waaw, ba ok, that's possible, but ba li ngay wax nii, fu ñu jógee, pour man contexte bi xal naa ute tuuti ak lii nii, parce que nit ñi tamit dafa am li nga xamante ne mooy fuñ fare, fuñ far. Xam nga fi nga xamante ne yow nga dem di whole community, yow xam nga ne sax fi ñu far ak yow, wax ne ñun bugguñ diw, doyuñu. Nga bugg a ko imposer nit ñi, loolu def loolu du dem.
Loolu moo nag moo tax na independence bari.
fii dañoo No, what I'm saying, but it's not about ne diw Waaw, but it's not about ne diw dañ ko fal, defut fii li nga xaar, lu ñu doon xaar ci moom.
It's people's decision.
Te loolu la war a nekk.
Xam nga, te loolu la war a nekk. Loolu moo tax ma ne nit ñi dañ jot na pour
Whenever the public take their decision ne decide nañ Amadou mii, bu fekkee président Barrow sax moo ko fi bëgg, ñin bëgguñ ko, because leer na leen ne Amadou du leen jëriñ, duñ la
Est-ce que waaw, loolu laa wax, est-ce que na nit ñi bu boobaa
But problème si mooy
Non, loolu dafa ute ak ki nga xamante ne dañ la óolu ba pare teg la place, nit ñi am lu ñu doon xaar ci yow.
Ba pare
5 at wala lu ëpp loolu, defuloo ko, nit ñi wax ne kii dañ koy sanction parce que lu ñu doon xaar ci moom defuñ ko, duñ ko fi tegaat.
Ba pare nga bëgg ko
Waaw, loolu laa la, but est-ce que the level of understanding mu ngi fa, ndax àgg na foofu?
fii ma ne la
Loolu laa lay wax.
Bundung Kakunda, may la Bundung Kakunda, former National Assembly bi fa nekkoon, may la du win, ndax waxuma la ko.
Non, waaw, but there was a reason.
Li tax ma ne la woon Souleymane Jammeh dafa win.
Reason la.
Waaw, loolu la. Xam nga lan moo tax Sol dafa nekkal nit ñi.
Jos One MC toog na fii, ma ne ko ne Sirif Sarr daf lay win.
Sol dafa nekkal
Loolu laa Waaw, loolu la.
Jos One. Li ma gis mooy ne ñooñu amal nañ seen askan njëriñ.
This is it.
Nit ñi gis nañ ko te dinañ ko def.
Waaw, léegi
dama gëm ne community bu nekk Decide ne, understand nga, ki ñi amalul njëriñ.
foofu la kii di waxee. Foofu la maam di waxee. Foofu la Amadou di waxee.
Waaw, waaye
Exemple, Old Yundum, yaa ngi ko fi wax. Kan mooy councilor bi? Ban njëriñ la amal community boobu noonu?
Gars yi ñoo ko gisul sax. Da nga ko oo meeting di ñëw.
Léegi nag,
léegi kooku normally warut a taxaw sax si kanam nit ñi di leen laaj.
Nit ñi jël carte ne dañ koy sànni.
Non, loolu laa wax. Léegi nag bu boobaa nit ñi ñoom ñooy jël seen responsibility bopp, ñu sanction ko comme niñ ko defee ak ñeneen, ñu ne ko ne ok, ñun dañ amoon yaakaar ci yow.
Ci yow, ci yow.
Teg la fii pour nga represent ñu very well, wala ci suñ jafe-jafe nga taxaw ci, xam nañ ne mënuloo régler yépp, waaye nga joytul ñu. Bu méttee ñu gis la. Waaw, nga taxaw leen, but léegi yow defoo loolu. Élection ñëwaat, nga taxawaat laajtewaat ñooñu seen carte, ñu fàtte la fale. Loolu mooy sanction nit ki.
Loolu nag, waaye loolu
Sénégal tey majority jot na ba yow bu ñu ànd ak yow, ñu sànni la nga win sax, nga bàyyi foofu nga dem ci nguur. Boo laajtee de ñu sanction la. Yow dañ la wax ne yow ñoom doo wax nit ñi nga use nit ñi pour yow sa intérêt bopp. Foofu laa wax ne est-ce que ñun suñ électorat bi gis-gis yi ak àggagul foofu.
Àggaaguñ
Waaye steps yi ñu ngi ci.
Xam nga ñu see dimbale pour ñu gaaw si àgg mooy civil society bu ñu wax ni. Waaw, ñooñu ñoo mun a ñëw si askan bi di wax ak ñoom, ba pare ñaax askan bi ñuy déglu tam yeneen plateforme si. Waxuma yi dee wax politique, yi wax yi nga xam ne ni askan bi dinañ xam seen àq ak seen yelleef. Ñoom mun na leen ko wax parce que dañ leen jege, but ñoom politique rek la ñoo génn. After that ñu ne yereng, te askan bi after politique ñu ngi fi, den su dul politique tam ñu ngi fi, dana am luñ soxla si nguur. Léegi li si des mooy ne council yi nga xam ne jëriñu seen gox dara, askan bi ñoo war a xulli seen bët ne kii jëriñu, duñ ko fi falaat. Su ko leen ko fi nguur na la tegal, ngeen ko fa ne ñukk nu yéen yàq bu naxari, comme noo leen ko defee si independent, si parliamentary election bi, because candidate si bari ni askan bi dañ leen tànn, den nguur dem indi ñu bëgg a teg ko fa. Moo tax tey ñaata independent moo ten xaw ma loolu 11. So loolu moo tax léegi nag dafa mel ni loolu am na lu mu jàng. Moo tax council si bii ñëw nii, gëm naa ne council bu fi nekkoon defuloo fi dara, defuloo fi dara. Yee, su fekkee ne nguur moo la parti bu fa teg nit ku nga xam ne yéen buggu leen ko, askan bi leen indi ku leen doy.
Foog ñu commencé maison nit ñi, ñu xayma. Yow nit ki mun loo fee ñëw teg dig nit ñi, te yow xam nga ne sax yow bi nga doon wax óor na ne yow mun loo def loolu.
Ko def, waaw.
Ba bugg a place bi moo tax nga dem wax di wax di wax rek, waaye yow at the end of the day ko fi nga quarter of li nga wax defuloo. Léegi nga bugg a nag ñëw la ñëwaat nit ñi loolu.
Yaa ngi wax CSOs yi, civic society, ñoom ñëpp dañ fi war a nekk pour put accountable ñun media bi, understand nga, suñ authorities yi nga xam ne ñoom lañ dénk.
But anyway.
Tey ñun as media personnel, is our responsibility pour ñi put pressure ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk place yi, ñi génn wax ak askan wi. Waaye am na ci ñu nga xam duñ la ko nangul, because xam nga lu xew mooy amuñ dara luñ teg seen loxo yi. Li leen fa nekkal mooy ne salaire yi ñu leen di fay, ñu ngi koy lekk di dem di ñëw di mbubboo place yooyu.
Waaw, dem Démb nga baal ma, démb rek maa ngi dégg Essa di ko wax sa place bi, mu ne xam nga government sax léegi appraisal la ñoo def.
léegi nag
Dañuy, waaw, dañoo xayma performance buñ la soo doxalee directeur wala nga nekk Waaye man, est-ce que loolu sax mu ngee dox?
Dafa late, dafa tardé sax.
Comme ni mu war a doxee.
Waaw, effectiveness bi des.
Waaw, bi ñu ko waxee ak léegi, ban directeur nga dégg fii génne nañ ko place am because of doxalut?
Effectiveness bi des na. Waaye fi ma lay wax rek pour daaneel fa mooy ne foog ñu nangu ne politique bi ñun ñoo ko mën a change. Understand? Ñin Gambian si, man ak yow ak Gambian bi toog këram ak Gambian biñ fal, ñun ñoo mën a change politique bi. Waaye ñi mun koo change mooy ne I as a media personnel is my responsibility pour mu leer ma ne gis naa ki nga xam ne ñu ngi ko dénk place ci suma koñ, dañ ko fal, óolu ko, mu liggéey liggéey bu nga xam ne ñëpp dañ war a xam ne kii dafa liggéey. Ki toog ci koñ bi ñu jox ko place nangut a liggéey, nañ wane nit ñi ne kooku liggéeyut.
Jërëjëf.
Understand?
Yeah, thank you. Xam naa ne time baa ngi dem te bëgg naa ñu am time bu waxtu bu bari ci affaire yi protest bu waroon a am suba, te waaye gars yi kan postpone ko, ñu puus ko, dàqal ko ba ci ñu ne ba ay jimmi jamono, parce que noonu la yëf yi tëddee. Nañ ci dellusiwaat, but just quickly rek pour ñu wax tamit ci MRC. Ñëpp xam nañ MRC Gambia unit bi, yàgg nañ cee def lu am solo ci réew mi. Ñu liggéey ci réew mi 75 years, 75 at, loolu lu yàgg la. Ñuy taxaw Gambia ci wàllu wér-gu-yaram ak yeneen liggéey su education ak yu mel noonu. Buñ ko màggalee nag ci réew mi, ñu wax ci kaddu yu am solo, nañ ci ànd ak loolu, den ñu soog a nag ñu move ci leneen. Well, let's move on from KMC matters to health-related matters somehow, because the Medical Research Council unit in the Gambia celebrates 75 years of impactful health research in the country in what it dubbed a testimony of unflinching commitment to the health in the Gambia. Now, the anniversary celebration, which began on Tuesday, takes in the form of preliminaries where discussions are held on research findings as well as how to handle some of the recent pandemic outbreaks, such as COVID-19, among others. Of course, Moses A. Mendy attended the opening ceremony and he files in this report.
Established in 1947, the MRC Gambia is now celebrating 75 years of its existence and evolution, a span during which it was able to deliver impactful health research findings that helped save hundreds of thousands of Gambians and many more all over the world from deadly infections. In marking the achievements registered over the last 75 years, both national and international scientists are gathering in Banjul, and for 3 days will engage in the exchange of research findings and charting a way forward for tackling emerging health challenges on the African continent, such as COVID-19 and many more. The director of MRC Gambia, Professor Umberto D'Alessandro, explained what the anniversary means to the unit.
This 75th anniversary provides the opportunity to look back at our history and celebrate some of the unit achievements and reflects on the way forward. It is a rich history, crossing several historical periods during which new ways of thinking emerged, new tools for diagnostic and treatment, and for disease control were developed. The unit has been and continues to be deeply involved in such development, with outputs that have had and continue to have a major impact on human health across the world, including the Gambia. The information generated by the unit has been and is used by policymakers to guide their effort to control disease and improve health, human health across the world.
Professor Umberto went on to announce that the MRC Gambia unit will invest in new technologies to improve healthcare in the country. The contributions made by the MRC in the Gambia are immense. Breakthrough in malaria research over the years have contributed significantly in cutting down on the number of malaria deaths in the country. This fact was not lost on President Adama Barrow, who said such achievements are worth commending.
The development of this institution to become an internationally recognized center of excellence for research and training in West Africa, and its contribution to improving health across the world over these many years deserve celebration. I seize this opportunity to congratulate you for the achievement over these 75 years.
The research carried out has without doubt saved the lives of many Gambians through the years and extended the lives of many more. The relationship between the Gambia and the MRC is unique. MRC is a popular and affectionate household name throughout the country. You build a special relationship with the Gambian government and our people over the many years that allow a body of high quality research work to be established.
Gambia's Minister of Health, Dr. Amadou Samateh, requested for more capacity building and technical support from the MRC to maximize benefits and strengthen local facilities.
A lot has been done, but a lot still needs to be done. We are looking at the relationships, the partnerships, so that the benefits can be maximized. We are looking at a situation whereby research work in each facility in the country leaves some capacity enhancement done and leaves some technical support for those facilities. So we urge the MRC members now, in any research project, have a component for local capacity building, have a component for local facility strengthening, because these are now going to be our bargaining chips. And I think it's doable because the people who support the research will know that it makes sense that at the end of conducting a particular research project, there's something left in the facilities where the projects were coordinated. And these are going to be some of the strategies we have in our new partnership.
The MRC Gambia unit is committed to building up the next generation of Gambian scientists by investing heavily in capacity building. This is at the core of its operations, and the presence of 30 medical students from the University of the Gambia in this event is testament to that desire. Moses E. Mendy, EyeAfrica News.
Yes, that's our very own Moses E. Mendy reporting there, MRC Gambia commemorating 75 years of impactful health research or service to the Gambia. Quite very important. Waaw, xam naa kay ku fa demul, waaye ku déggul MRC moom, seen taxawaay si réew mi, foog naa ne loolu bu bari, du ma ne amee am matuwaay bariwul bu fekkee ne amul ku ko dégg, waaye 75 at ñu ngi ci réewi Gambia di taxaw, dimbale askan bi ci wàllu wér-gu-yaram. Foog naa loolu lu am solo la. Buñ demee nag ba ñu toll fii ñuy màggal bés bi ci réew mi, njiiti réew mi teew, ministre bu gàlloo wàllu wér-gu-yaram bi teew ak ay yeneen kilifa, yeneen kilifa jógee ci biti UK ñëw fekkee bés bi, mu nekk li nga xamante ne mooy lu am solo. Modou Niang, MRC seen taxawaay ñëpp xam nañ ko, dem nañ ba ci wàllu education bi ñu ngi cee dugal seen loxo. Yaa ngi fàttaliku buñ demee Basse, li nga xamante ne mooy collège bu fa nekk, annexe bi, ñoom ñoo ko fund ak ay yeneen schools. So mu nekk lu am solo. Partenaire yu mel nii, foog naa réew bu nekk war na ko mun a ndamoo. Yàgg na lool buñ fi nekkee ak léegi, balaa Gambie de moom boppam ba léegi, taxawaay bi ak solo si ak tey bés buñ màggal, jàngat bi lan lay doon?
Waaw, am na solo. Comme ni ko Olof yi waxee rek, lu yàggul ne dëgg la. Te 75 years, loolu du caaxaan. Loolu ñu ko fi fekkee woon, da nga leen a compter léegi. Waaw, loolu ku ko am si at, Yàlla may na la nga dund lu bëree bëri. Mu lu am solo. Te comme noo ko waxee, ñoom de bokk nañ si ay développement yu bëri si réew mi. Si mbiri wér-gu-yaram bi, si mbiri lu nekk, dañ dee dugal seen loxo si lu nekk. Xam naa ne lii nekkoon na jotaay bu am solo boo xam ne ni Gambia gis na si boppam. Moo tax it président bi teew fa. Façon jotaay yu am solo yi ñaare du dee yoone dafaa dem. Te dafa pour wane jëmmali jotaay bi solo gu mu am. So mu nekk lu nga xam ne rafetlu nañ ko. Te tey sax man tey laa door xam ne am nañ fi 75 years, suma classe gi xam naa bari naa si morom. Kon MRC yàgg na fi, waaye Gambien si tam jëriñu nañ si bu baax a baax. Yëg nañ si seen bopp, si seen taxawaay. Mu nekk lu am solo loo xam ne ni kër yi fi nekk yu mel nii yëpp nii leen bëgg muy mel. Parce que loolu mooy tax réew mi gis si seen bopp, waaye nekk si sa benn ruq rek,
Loolu leen am ngeen yemale ko fa. Ñoom Yàlla def na loolu, because faj ñu bari fajoo neen fa, te ñu bari wér neen fa tam. Waaw, te ñu bari bénéfice neen si li nga xam ne ñu ngi ko indi si biir réew mi. Because collège boobu su ko nguur naroon a sampa, mun naa yàgg balaañ ko am.
Ak ay yeneen
Waaw, yeah. So mu nekk lu nga xam ne jàppale bu am solo leen nekk di def si réew mi. Moo tax taxawaay bi rafet na, moo tax kum tombee tey di président bi mu dem fekkee jotaay bi. It's a good move. Am na solo bu baax.
All right. Maam, ci gannaaw li nga xamante ne mooy yàggaay bi ak solo si, ministre bi mu ngi koo wax sax, gannaaw bu ñu leen gërëmee, apprécier seen taxawaay ci réew mi, waaye tamit ñu ngi leen di gën a ñaax ñoom tamit ci lu ñu am ci ay jumtukaay, ay xam-xam, ñu gën koo yaatal, surtout ak health sector bi, parce que réew mi tamit soxla lu bari si ñun, te ci nit ñi fu ñoo gën a dem, pour ñu gën leen dooleel. Ñu ngi xaar tamit loolu ci ñoom, yàgg nañ koo def, waaye ñu gën cee gën a taxaw la wax. Te loolu tamit foog naa ne lu jar a bàyyi xel la, parce que tey waaw yàgg nañ fii, ñu ngi def lu am solo, waaye tamit boo bëggee tam dem MRC ba soo feebaree ñu war laa saytu wala nga war faa yàgg, dafa ànd ak dépense bu xala diis tuuti ci ñenn yi. Waaye expertise yi ak ñoom seen jumtukaay ak taxawaay, buñ ko munee yaatal ba tey ñun suñ public health sector bi mun cee njëriñu, ba askan bi ñu caa dem tamit ñu mun cee gis seen bopp, foog naa loolu tamit lu des ko fàttali lu am solo la.
Waaw, jërëjëf, am na solo lool comme ni ñu ko waxee. Foog naa MRC moom réew mi ñëpp tàmm nañ tur bi. Li ko waral nag, jàpp na ma ne mooy seen taxawaay ci biir réew mi. Te loolu askan wi dañ ci gis seen bopp ci lu bëree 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 bëri bëri. Ndax li tax mooy, ñun ñu jógee ci kaw gi, balaa ñoo xam sax fii, xamoon nañ tur bi, déggoon nañ tur bi ci seen taxawaay, ci niñ meloon ci jigéeni biir yi.
Yeah, parce que dañ doon dem wër ci ob bi.
Juddu around 2000 jëm 2001. Sure, sure. Dañ leen taxaw woon taxawaay yu am solo. Te xam nañ li tax a jóg kër gi lu ci ëpp mooy saytu jàngoro ak li koy faj. Loolu moo gën a nekk ñoom seen priority. Research li nga xam ne moom moo nekk ay jàngoro ak yooyu. Waaye tey dem nañ ba nit ñi yaakaar leen ci wàllu faj. Kon tey bu ñu demee ba foofu mooy fi ministre bi waxee, ñoom tam nañ jàpp ci ne am na ñu leen óolu. Am na ñu nga xam réew mi daf leen di jaral. Mun naa laa wax 2 o'clock ñi eew jóg ngir dem rang MRC pour gis docteur. Kon xam nga kër googu nit ñi am na credibility buñ ko jox. Te li gën a am importance yi ci every institution mooy nga am credibility, nit ñi am kóolute ci yow. Waaw. Te nit ñi am nañ kóolute ci institution bi. Léegi nag kóolute boobu, li ma gëm rek pour mu gën a sax ci askan wi mooy ñu yaxanal seen taxawaay. Lépp luñ bëgg ñi pare koo def, dinañ ko def mu yomb ci ñi ñu ko soxlaa. Waaye ñi nga xam ne seen loxo jotewul seen gannaaw, dafay jafe lool pour ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy gis seen bopp ci ñoom. Ñoom dañuy am target. Seen target mooy, target nañ ne tey at mi, exemple, 100 xale bëgg nañoo yore seen everything bañ toll ci 7 at. Xoolal xale yooyu, seen everything ñoom ñoo koy am. Boo demee ci hospital yëpp, MRC branch yi fa nekk, dafa am ñu nga xam ne ñoom lañ prioritize pour ñu fee dem. Waaye da ngay gis ne waajur bu nekk bëgg na doomam mu faju ci MRC. Understand nga?
Waaw, ba dem ba ci mag yi.
Exactly. Nit ku nekk ci boppam bëgg na bu feebaree mu dem MRC ñi faj.
Yeah, parce que léegi-léegi am na yeneen Métit yi wala suñ fi ne demal, ndax dem nga, demal MRC.
Exactly.
Waaw. Wala ñoom ñoo am yeneen machine sax pour mun a def test.
Exactly, yeneen pour mun a saytu loolu. Waaw. Understand? Kon nekk na institution bu nga xam ne ci biir réew mi tey 75 years yi moo celebrate fii. Président bi jox leen the honority of accept invitation bi dem. And these high delegate authorities yi ñu fa gis, mun naa jàpp ne ministre yi nga xam ne xàmmee naa leen yépp, daanaka gis naa leen fii. Understand? Kon am na solo su nga xam ne seen 75 years ci Gambia fii, Gambian si seen bopp yëg nañ ko. Waaye ma ne la yëg nañ ko mooy, I, you and the viewer who is sitting there, ñëpp understand nañ ne MRC bokk na ci place yi nga xam ne ci wàllu faj, ci wàllu wér-gi-yaram fii ci biir réew mi, nit ñi óolu nañ leen de, nit ñi jox nañ leen bët. Understand nga? Ba feebar boo munta am, boo fa demee, buñ la waxee ne lii la, yow di nga def sa kéem tolluwaay kattan pour ne gëm naa ne léegi feebar bii laa am. Because ñoom dañ lay won ne lii la. Léegi nag, lii ci am solo mooy 75 at la yu nga xam ne yaatal bu rëy moo ci war a am. Ci taxawaay bi nga xam ne moom la Ministry of Health waxee, te boo gisee ministre bi mu wax ko, leer na ko ne ñoom seen bopp óolu nañ te gëm nañ ne MRC bokk nañ ci ñi leen mun a dimbale. Xoolal jamono Covid bi, first starting ni Covid bi, Ñoom ñoo bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jëloon risque bi. Patient yu njëkk yëpp ñoom ñoo leen amee woon. Ñoom ñoo doon jox update ministry bi, ministry bi di jox update askan wi. Kon ñooñu am na yaakaar bu nga xam ne réew mi am nañ ko ci ñoom. Kon nañ feddaliwaat kóllëre googu ci gën a yaatal seen loxo. Xam ne Gambia am na fu ñu leen teg. Te fi ñu leen teg nag mooy ne ñi pare pour yaatal seen loxo, ubbi seen li nga xam ne mooy bunt pour nit ñi yëpp mën a gis seen bopp ci ñoom.
Acca, am na solo.
Understand nañ ne private institution la. Ñu ngi dimbale tamit doomi réew mi. Because xam naa doomi réew mi ñu bëri ñu nga xam ne tey ñu ngi fay liggéey. Salary yi ñoo aan private institutions yu bëri di yëngatu ci wàllu wér-gi-yaram, di yëngatu ci leneen, li ñoo jotee MRC nit ñi duñ ko fay jotee.
Jërëjëf.
Kon ñoom jox nañ gëdd nit, jox nañ gëdd doomu aadama, te ñu ngi yokka luy tax réew mi mën a gis seen bopp ci ñoom.
Jërëjëf maam, thank you very much. Jàngat bi am na solo. Su ko defee ñu fàttali rek ne 10 waxtu mu ngi doog a jot suñ maakaan. Yéen a ngi ànd ak li nga xamante ne mooy Good Morning Africa programme bi fii ci Africa TV, comme ni ñu koy defee suba bu nekk 9 waxtu si suba bu jotee, ñu ñëw ànd ak yéen waxtaane lépp li nga xamante ne mooy ay xew-xew la, waaye naka noonu tolluwaay réew mi ñu ànd ci ak yéen. Gannaaw break bi, dañoo ñëw continuer ci leneen li amati solo, mooy protest bi nga xamante ne ñu bari ñu ngi ko doon bàyyi xel ci ay weer, ñu ngi ko waxtaanee ci réew mi. November 11, peaceful protest bi nga xamante ne Progressive Gambians ñu ngi ko bëggoon a def. Gannaaw waxtaan bu mu amee, cancel wala boog suspend nañ li nga xamante ne mooy protest bi, mooy dàqal nañ ko ba ci kanam. Léegi nañ ci ñëw waxtaanee ko ak yaatal ko ak yéen, ubbi line si ngeen joxe si seen gis-gis, waaye tolluwaay tamit réew mi ci wàllu dund bi ak ñoom lan moo taxoon ñu bëggoon a protest, loolu yëpp bëgg nañ ko yaatal ci waxtaan bi, waaye dem ñëwaat léegi léegi, incha Allah.
Big chance for Leicester City. Tielemans is going to score his first.
I kuniyaa je i be a ɲini kaŋ, woto a maŋ fo i ɲaa la, woto a maŋ ke i ɲaa la. Aniŋ Star GSM, daameŋ ye a loŋ ko promotion baa, promotion ɲontaŋo miŋ ye a loŋ ko a faamata ke. 32 inch flat screen o miŋ ye a loŋ ko brand new one o lom, i si a soto noo Star GSM. Wuli flat screen o miŋ ye a loŋ ko 55 inch o lom, i si a connect noo i la phone o to, i ye WhatsApp jiibee, i ye Facebook jiibee, i ye Twitter jiibee, i ye a bee jiibee jee sako social media la fannaa la. I ka a saŋ 21,000 dammaa lom. N baadiŋ, ŋa dinkiraa kutoo soto Brikama, GTSC, daameŋ ye a loŋ ko niŋ i ye flat screen wo flat screen saŋ ntelu buloo kono, n be free ticket o dii la i la ka bo Brikama fo ka taa Baseera. Futa n na dinkiraa to, daameŋ ye a loŋ ko a be Kombo Sillah Drive, Serekunda opposite Ojo la junction o to, walla Outlet Tallinding marché to, walla Tabokoto traffic light o to. Kataba kiliŋ kambuŋ niŋ juloo la.
Taf Africa Global ñoo ñi njëkk a sanca Eco Smart City fii si réewi Gambia di Taf City. Dëkkuwaay yi ñu ngi diggante Gunjur ak Sifo, 30 minute rek la laa jël nga àgg sa Banjul International Airport ba. Ca Taf City di nga dëkk nu la neexee, liggéeykaay yaa nga fa, bérébu foyeekaay pour seen njaboot am na fa, ndugeekaay yu wér, mboolem lu askan bi soxla si dëkkuwaay ak dëkkin bu baax, rafet te yomba, mu nga ca Taf City. Xayma nañ fa 5000 kër si 500 hectare laan yu ñu war a sampa yu nit mun a jënda. Taf City dina ëpp Banjul ñaari yoon. Dëkkuwaay ja rafet na, yomba na, te 50 nit yi njëkk a jënda dinañ leen wàññil 20%. Seetsil Taf tey, am sa dëkkuwaay tey. Jokkool ak ñoom si +220 77 62 333 wala +220 376 2333, wala nga jokkool ak ñoom info@tafafricaglobal.com, wala nga seeti leen si seen office ba sa Madiba Mall bu Food Gardens Estate. Taf Africa Global.
All right, welcome back This is Africa TV, and you are with the Thursday's edition of the Good Morning Africa program, coming to you live from our studios in Banjul. And if you are joining us for the first time, make it a date with us. We are here every week from Monday to Friday to discuss some of the very latest and pertinent issues that are happening in the Gambia, across the African continent and beyond. So thank you yet once again for joining us. And of course, we will now move on to talk about something else because the much talked about November 11th peaceful protest has been postponed after negotiations led by the Gambia Supreme Islamic Council and their partners have, you know, led to, you know, an eventual suspension of the protest. So we will want to discuss on that extensively, but equally, we want to hear from our viewers as well. What is your view? What is your take on that, you know, on the postponement of the protest, the peaceful protest, and the reason why the, you know, protest also was, you know, taking place? We want to discuss on that. The Coalition for Progressive Gambians were the organizers of the protest. All right, su ko defee rek, buñ ci tolloo, ñu move on ci leneen, ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy, kon ni ma ko waxee, depuis July ba léegi, daanaka ñu ngi koo dégg ci réew mi, ñu ngi koo waxtaanee, ñu ngi koo laam-laamee fu nekk, mooy November 11 protest bi nga xamante ñu ngi koo xaar pour mu am niki suba, ajuma, 11 fan ci weer November. Gannaaw nag waxtaay bu yàgg ak luñ ci wax yëpp, ndax dana am wala du am, ndax dañoo joxe permit wala duñ joxe permit. Li ci mujj am rek mooy gannaaw waxtaan bi nga xamante ne am na te Gambia Supreme Islamic Council jiite ko ak ay yeneen kilifa, mun nañ jàpp ne ci li nga xamante ne mooy lu wér ne protest bi du am suba, dàkkal nañ ko ba jëmmi jamono. Léegi nag, lan moo tax ñu dàkkal ko? Dañoo ànd ak insert bi ni déglu kenn ki nga xamante ne moom moo wax ci turu Supreme Islamic Council, ci yan sarta ak yan nangutoo lañ wax ba tax ñi nga xamante ni ñoo buggal amal protest bi ñu nangu ne dàkkal nañ ko ba ci kanam. Ñu ànd ak li nga xamante ne mooy vidéo bi, déglu kaddu yi, den su ko defee ñu ñëwaat dugg ci waxtaan bi.
Hereby reading the joint statement on planned November 11 peaceful demonstration. The Gambia Supreme Islamic Council, as a major stakeholder in the maintenance of national peace and stability, has for fifth occasion engaged the Coalition of Progressive Gambians and the Gambia and the government of the Gambia to dialogue on demands advanced by the pressure group. This discussion were held at the Supreme Islamic Council headquarters. Coalition of Progressive Gambians were represented by their executives, while the government of the Gambia was represented by the Minister of Interior, the Minister of Information, the State Intelligence Services, and the Office of the Inspector General, and the Office of the Inspector General of Police, and also present during the mediation efforts, Peace Network. As of today, we have come to consensus on the following. A, the government has assured that they are open and willing to dialogue with the Coalition of Progressive Gambians. B, the Gambia Supreme Islamic Council and Peace Network will continue to mediate between the Coalition of Progressive Gambians and the government of the Gambia. In view of this, the general public is hereby informed the planned November 11, 2022 peaceful demonstration is postponed with the comment to continue the dialogue between the two parties. With the commitment, sorry, with the commitment to continue the dialogue between the two parties. Agreed and signed by Minister of Interior, Office of the IGP, Minister of Information, State Intelligence Services, Chairman, Coalition Progressive Gambians, and mediated by The Gambia Supreme Islamic Council, and signed by the President of the Supreme Islamic Council. Supported by CEO Peace Network, Alassane Jallow. Thank you all.
All right, mu ngi noonu. Kooku daf doon wax ci kàddu Supreme Islamic Council, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite li nga xamante ne mooy négociation si ak Peace Network. Ñoom tamit bokk nañ ci. Ba tey ñu gis ne li nga xamante ne mooy Coalition of Progressive Gambians bi nga xamante ne ñoom ñoo bëggoon a amal mooy doxam ñaxtu, wane li nga xamante ne mooy seen ñàkk ànd ci taxawaay nguur gi ci lan li nga xamante ne mooy doxalin bi. Bokk na ñoom ci liñ doon demand mooy nguur gi mu taxaw samp li nga xamante ne mooy price control, parce que dañ jàpp ne dund bi métti na, te gisuñ nguur gi def ci daanaka dara. Loolu bokk na ci li nga xamante ne ñu ngi ko doon sàkku ci nguur gi. Leneen li mooy ñu def investigation ci 2017 audit report bi nga xamante dafa génnee daanaka ay wax ne ay njuuj njaaj am na ci yeneen areas yi. Ñu jàpp loolu tamit taxaw seetlu war na cee mun a am pour yëf yi leer, corruption bi ak yu mel noonu. Leneen tamit mooy justice, mooy dëgg am ci xale yi nga xamante ne ñàkk seen bakken ci ak crisis bi nga xamante ne am na, mooy ñëpp xam nañ ne paracetamol syrup bi nga xamante ne lim def ci dëkk bi, loolu tamit ñu ngi xaar pour dëgg mu feeñ ci yëf yi, you know, ci loolu ak moo daanaka moo gën a nekk seen taxawaay. Ñu doon waaj nag ay weer. Gannaaw loolu nag ñu gis ñi nga xamante ne mooy comme daanaka ñu bari xaloon na ñoo wax ci protest bi, ndax dañ leen jox permit wala duñ leen jox, te ñoom neewoon nañ ñu am permit, amuñ permit, dañoo go ahead. Waaye waxtaan am na ci demande si. Li tax ñu nangu dàqal protest bi ba ci kanam bokk na ci mooy nguur gi nee neen fu mu nekk ñoom ubbeeku nañ pour nanga toog ak coalition bi, déglu, waxtaan ak ñoom ci li ñooy demands. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy Supreme Islamic Council mi nga xamante ñoom ñoo jiite négociation bi ak Peace Network bi, ñoom tamit nañ continuer di engage both parties yi, mooy coalition bi nga xamante ñoom ñoo bëggoon a protest wala mbootaay boobu ak nguur gi, ñu continuer di waxtaan ak ñoom, ñu fexe ba lépp li nga xamante ne mooy ñoom li ñu doon demand ñu waxtaanee ko. Loolu bokk na ci ñaari sarta yi gën a fees ci li tax ñoom ñu dàqalagum li nga xamante ne mooy protest bu ñu namoon am ni amal si réew mi ni ki suba. Moon ñang, loolu mooy lu bees ci protest bi. Ñu bari nag ñu doon xaar leneen, xëy na ëllëg bu génnee est-ce que yëngu-yëngu du am ak yu mel noonu. But eventually mun nañ jàpp na kilifa yi ñu mel ni tamit Ministry of Interior, li nga xamante ne mooy police bi, bokk nañ ci, ak ñeneen ñi nga xamante ne dox nañ ci jàmm ba ñu dàqal ko ba ci jëmmi jamono. Donte ne sax ñoom jàpp ne ne mbir mi dàqaluñ ko completely, waaye dañ ko dàqal ba ci kanam ba ñu seet ndax li nguur gi diggee nañ ko def ak ñoom.
Very good. Olof yi niñ ko dee waxee, ate xuloo moo gën ate xeex.
Absolutely.
It's very important. Réew nii la war a doxee. Dama ne sax xal na late. Waaye xam nga am na ni ko anglais di waxee, xaw ma.
Better late than never.
Yeah. So réew fokk ñu koy penco amoon. Di ko xalaat, di ko waxtaanee. Mooy tax yóbbu réew si kanam. Xam nga this movement yàgg na. Yaa ngi wax depuis July.
Waaw, ñu ngi waxtaan.
But musuñ leen a engage.
Ñu ngi leen waaw, am na fu ñu leen catégorisé ay wax yu bari, ay Politicien lañ, am na ñu leen baag.
Waaye ay wax yu bari. Nga yooyu leen war a bàyyi. Te loolu mostly ñi jege nguur ñoo ko dee wax.
Definitely.
Neen bàyyi ku jóg ñu ne politicien la wala opposition.
Wala political
Président bi was opposition moo ko indi tey fu mu ne.
Definitely.
Yooyu leen war a bàyyi. Bu nit ki jógee nga dem déglu ñii, seet ñii li ñoo wax lan la.
Ndax lu am la.
Yee, am nga ay agency yi nga xam ne mun neen dox ci suuf seet lan moo nekk ci gannaaw. Ñooñu def seen liggéey, nguur def liggéeyam. So loolu moo war a am. Te ñii lépp lu nga xam ne dañ ci liñ bind ci kaw. Fekkee ne loolu moo leen taxaw a jeg. Loolu sa problème la, suma problème, problème yi réew mi yëpp, te xamul kuy dund si réew mi xam na li nekkul fii. Am na fii. Bot nañ ko waxtaanee. Te li gën a tax loolu mu am, te nguur waroon na mën a faagaagal xalaat bi du am. Nguur moo waroon a génn di jàkkaarloo askan bi, di wax askanam bi lu fi ne. Liñ bëgg a def, liñ mën a def ak liñ munta def. Président Barrow war naa am na right taxaw jàkkaarloo Gambien si ne leen lii dama ko bëgg a def waaye munuma ko. Ku si mun dara? Ku ne xam na ne bët du yenu, waaye xam na lu bopp attan. Nguur gi mënut a def lépp, that cannot possible, munu ko. Waaye léegi ñu waxante dëgg rek, kan moo gën a bëgg président pour réew mi am développement? Non, loolu
Amadou, yow gënuma koo bëgg président bi.
Moom de, moom sax wax na ko, meet na ak chief si.
Loolu mënul nekk. Loolu man gëwuma ne, loolu amul kenn ku gën a bëgg président bi réew mi am jàmm, amul kenn ku gën a bëgg président bi réew mi développe si during time si liñ ko dénka. Loolu amul. But nag sequt ko moom kenn. Dafa am ñu ko seqat, am ay executive la am, ay ministre fële, ay directeur fële. Bon, lu tax askan bi di yëngu mooy ne dafa am lu yàgg di xew te nguur génnut wax ak askan bi. Gis nga tekkaaral googu mooy indi problème, moo tax ñuy togg luñ togg tey ba bëggoon koo yàq tey, kilifa yëpp door a jóg. Alhamdulillah, ate nañ xuloo balaa xeex di am. Parce que xam nga ne suñ génnoon dafa something am. Bu ko am na ñi nga xam ne ni amul dara du seen yitte pour réew mi tàkk, te lu dul jàmm, jàmm moo la gën. Lépp lu nga xam ne ni dañ ko bugg a def si réew mi te gis ne buñ ko defee réew mi dafa tàkk, loolu dañ ko war a dakkal. Loolu kenn du support, kenn ànd si ak ñoom. But absolutely ñii luñ doon wax, ponk luñ bind si seen ponk, ku ne xam na ne dafa xew si réew mi. Te lu nguur moo si am solution, nguur moo ko war a waxtaanee. But nag ñi jàngee si lan leen si war a jàngee mooy ne nguur jàkkaarloo askanam di wax, parce que ba pàcc bu nekk wala banqaas bu nekk wala fànn bu nekk am na ku fa président bi def, yow yaa ko aajow. Exemple, mbiri kaaraange, tey kenn ëpp si doole CDS, te jóg na wër ay ndawam seen naka la nekkee ak réew mi, and Minister of Defence. Noonu la tey ku war a yor war wàllu mbay mi jamono yii dafa waroon a dajeeg CDS si yoon bi, ñu ne waan dama tam maa ngi si tool yi, seet naa fi seen mbàccam gerte mi, seet yëpp, seen góob si dugub ji naka la yàqu, everything daf ko waroon. Keneen ak keneen ak keneen, keneen noonu. Waaye du toog si seen biir bind kayit. Gis nga fekk buñ ci jogul problème dafa am. Nga ne lii bu doon am nga ne lii tey waxtaan dialogue. Den wër table, waaye du bind notice rek jox ko spokesperson bi mu dem wax ko.
Waxtaan bi weesu na démb rek.
Weesu na démb rek.
Moom moo ci mujj ñu am ci solo, waaye Def nañ ci daanaka juróomi yoon ñu ngi waxtaan.
ñu am si solution. Thank you.
Waaw, te boobu d'accord aguñ.
Ok, so foog gars yi xam ne nguur leen amee. Xam nga benn bi war naa fi ne am nañ kilifa, but kilifteef dafa des si réew mi. Lii mooy kilifteef. Lii sa liggéey nga jóg def ko, wax ko. Lan mooy problème bi tekkaare li nguuri Gambia? Si lu munta xew ñu bind kayit sànni ko. 95% population bu la jiite mënuñoo jàng lu nekk si kayit bi. Dara du xew. Lii dafa war a jàngal nguur. Kenn ku nekk banqaas bi nga fare, li nga fa war a defal nit ñi, génn na lii bëgg nañ ko def, lii dinañ ko def, lii bëgg nañ ko def, waaye lii mënuñ ko, ñu ngi koo jéem. Because ku ne xam na ne àdduna dafa jafeñ. Yëpp mun nguur mënu ko. Invite private sector, businessman yëpp ñu jàpp si, ñëpp si war a jàpp, askan bi ñëpp jàpp si. Waaye tekk tekkaare, statement, spokesperson dem si télé bu ko nee wala rajo bu ko nee riit ko, dellu office am tëj. Bu ñu bëggee gouverner noonu, dinañ jaamaarloo ak askan bi, te loolu du jur jaama. Te am na ñu nga xam ne bëgguñ dara lu du réew mi tàkk. But nag dama dàq, dama ŋàññi, dama sànni lu jóg ñu ne opposition wala politique. Ndax loolu correctut. Waxtaanal ak ñu jóg nga waxtaan ak ñoom, loolu moo gën a correct. Waaye foo koo fi président boo fi gis opposition.
Te foofu la mujjee waxtaan boobu noonu moom moo jur lii tey.
Amadou, lu métti métti, Russia gi ngay gis dana jeex. Te si waxtaan lay jeexee.
Absolutely.
Te tey seen problème àdduna bi yëpp yëg nañ ko. Waaye dafa ñu waxtaanee ko. Lan mooy problème yi nguur gi pour ñu waxtaanee ko? Moo war a nekk seen xëy, seen ngont, guddi bëccëg, moo war a nekk seen soxla di waxtaan ak askan bi, wax luñ mun, wax luñ bëgg a def si dund bi. Président Sall def na ko bu yàggu. Daf daar daar, waaye fii ñaata appointment la ñu nguur jox? 2 weeks dégg nañ ko fi, 1 week. Comme defar neen ñaata, 4 weeks boobu jeex na. Ba léegi indiloo dara si table bi. My friend, beneen committee, beneen association bu ko jóg, nga bëgg a ooyee ñoon beneen tur, am ñu bëgg a counter, bëgg a ooyee ñoon beneen tur. That's not the solution.
Waaw, loolu tamit dañ nañ ci ñëw, parce que am na ñi nga xamante ne Gambia for 5 years jëwoon nañ ba mu ne comme
Loolu du pexe, loolu is not, loolu du solution.
Definitely, loolu tamit Waaw, lii foog naa lii la ñu waroon a xaar from the word go.
solution bi mooy waxtaan. From the word go.
Engage leen, déglu leen, parce que tamit comme noo ko waxee, demands yi ñu teg ci table bi, boo ko déggee wala nga gis ko, est-ce que da nga jàpp ne def lu légitimate la wala lii xoolul benn substance pour nit mun cee demand? Waaye nag li ñooy joytu, lu ñoo wax comme noo ko su fekkee ne according to nuñ ko waxee, luñ teg ñu bind ñu fesal ko.
Waaw, waaw, waaw.
Is anything to go by, mun ngaa nangu ne ñëpp lañ nekk di joytu.
Ñëpp.
Léegi nag ñooñu buñ leen di xoolee beneen bët, xëy na wala di wax leneen, loolu moom mooy indi beneen mbir ci affaire bi. Parce que ñu bari dañoo jàpp ne ñii ay politique moom moo leen, parce que nag fii ku nekk am na foo fare.
Non, ku te nag amul foo far sax.
Waaw, léegi nag Gambien si tamit ñoom ñoo war a mun a jóg xeex yéen ay.
Thank you.
Du ñàkk ñun bokk ci groupe bi, am na fu ñu leen ràññee ci beneen political party, fekk àndoo ci nguur bi. Est-ce que loolu war naa mun a daxal kooku li mooy def politique moo tax mu koy def?
Da nga ko war a déglu. Te nag lépp lu nguur tam nag, foog ñu jox cër nguur tam. Bu yurndoo mbootaay lu problème loo xam ne ni dafa war a indi yëngu-yëngu te nguur ragal si ne mun naa ñàkk a jur jàmm. Foog ñu nangutoo ak nguur si dogalam yooyu. Parce que nag réew mi dafa am coow li dafa bari. Waaye nguur gi ñoo tax coow lu bari parce que waxuñu askan bi. Ñoo na teg jël seen kër tënk ko si kayit. Loolu moo war a jeex si Gambia bi. Nen day wax ak nit ñi, ne président bi di gën a da wax ak nit ñi.
Manul lépp na ko wax nit ñi. Gis nga gars yi ñu ne xaw ma sax bokk na si xam-xam, xaw ma rek, xaw ma lii si xam-xam la bokk. So na gars yi di génn di wax ak nit ñi, na ministre mi di génn, waaye koo fi wax ma informe suma directeur, su ma waxul suma nangam, for what reason? Fi nga nekk kilifa, yaa fa war a wax, yaa war a amee dogal, yaa fa war a wax. Waaye yow lépp, imagine nga bugg a tënk leen fii ba Basse, ba Bakau, ba Fototo, ba Koyna, ku fa nekk du mun a wax, waaye foog wax boobu ñëwaat ba Banjul. Loolu mooy lan? Loolu leen war a soppi. Ku ne fa nga nekk jiite fa, ngay wax askan bi, wax luñ mun. Soo dafa am solo, waaye tam man ñi bàyyi xel ne lu dul jàmm, jàmm moo la gën.
Waaw, absolutely.
Dama doon dégg CDS bi mu ngi ko doon wax si too bi. Booy dem marché jàmm moo am, sooy fayeeku weer jàmm moo am, sooy nekk di waxtaan lu ne jàmm moo am, booy dem si jumaa ji sax jàmm moo am. Te nag dafa am lu nga xam ne nii nag, am na ñu nga xam ne nii parewul, donte la ñoom xamul ne dinañ si des oo dinañ si des ba réew mu tàkk leen. Waaye ñooñu nag, bu leen kenn xool, ñooñu xamuñ leen. Waaw, bu kenn wax ne opposition la wala ay politiciens la, bu dee ñoom si leen bokk, yooyu leen war a génne. Gis nga lu fi génn, nañ ko see waxtaanee ko, am nañ ay intelligent, nañ dem si biir waxtaanee
ko. Te ñooñu sax bokkoon nañ ci waxtaan négociation bi.
Ñu gëstu ko, waaye lu jóg nga naan ay xam nañ fuñ bokka, ñii leen, yooyu leen war a bàyyi. Gambie bi loolu leen war a bàyyi. Fii kan moo fi xamu foofu? Président bi am na fu mu bokkoon.
Ba tey.
Ba tey opposition la woon, moo nekk ak lifin. Dégg nga, loolu kan moo fi, président boo gis opposition la woon.
Démb.
Démb. So waaye nag nga bëgg a xalab loolu, kon yow baaxuloo. Bu fekkee baaxul, yow baaxuloo kon. So yooyu nañ ko génnee, nañ di waxtaanoo. Réew kilifa da ngaa jël responsibility. Li nga jiite nga nekk si kilifa, waaye nga doxal kilifteef gi. Kilifteef gi mooy lan? Sa liggéey, sa warugar, li nga war a wax ak askan bi, wax ko ñoom, li nga si mun ak li nga si mun ak li nga see jéem. Mu jeex. Case closed. Waaye nekk fii di bind kayit rek di sànni si jaww ji, dafa doy.
All right. Maam, lan mooy jàngat bi ci mbir mi? Dégg nga kàddu yi, lan moo tax gars yi nangutoo ñu dakkal protest bi? Waaye tamit gis nañ ne nguur bi ci diggante bi jël nañ jéego ba tey, indi nañ, commencé nañ import diw ci réew mi, diwlin ba tey gis nañ njëg bi wàccan, commencé nañ koo wàccee ci côté boobu. Te lu mel noonu lañ doon xaar, te ñoom sax am na kenn ci ñoom ku ma génn wax ne lu mel noonu lañ doon demande, ba gis nañ nguur gi commencé na jël ay jéego, te ñoom génn di protest, loolu moo nekk seen last option. Loolu nekkul seen bugga bugga, waaye nag tey buñ demee ba gis ne liñ doon demande nguur gi taxaw na, est-ce que te mun nañ jàpp ne ñuñ demee ba ñoom tam ñu nangu ñu négocier ba ñu dàkkal protest bi, lu xel mun a nangu ne mun nañ rafetlu ñoom tamit seen décision boobu noonu?
Waaw, jërëjëf. Nekk na lu am solo. Démb man maa ngi toppoon press conference bi yëpp, from the starting to the ending. Déglu naa Mr Cham. Déglu naa Mr Imam Jeeju ak ñi fa joxe seen kaddu yëpp, ñi fa teewaloon nguur gi. Ok, man bokkoon naa ci ñi gëm ne it was their right pour ñu jox leen permit Pour ñu protest.
ñu protest.
Pour nga champion li nga xam ne mooy democracy is part of nga jox public bi ñi express seen feelings. Understand nga? And protest is part of it. Waaye nag ak lu munta xew, nguur mooy yore lépp lu jëm ci doxalinu réewam, surtout malaa ci wàllu kaaraange. Fës na ci kaddu ne waxtaan bi door nañ ko ci lu yàgg, lu ëpp juróomi yoon.
Waaw, ñu ngi waxtaan.
Xayma ci ne julaay bi liy dooree ba tey mut naa mat juróomi weer. Waxtaan yu ci am, bu dee sax ci benn weer la, jéego am na ci ngir indi ci saafara. Loolu nag wareef bi bokk na ci taxawaay bi nga xam ne Islamic Council def nañu ko. Te bii du njëlbeenu yoon. Def nañ ko ci diggante Transport Union ak Ministry of Transport. Kon gëm naa ne loolu la ñuy xaar ci institution yi nga xam ne ñu ngi ci ron nguur, te seen taxawaay mooy mu ñu dimbale nguur. Collective responsibility of a country is not only in the leadership of the president and his executive. Leadership bu Gambians la tamit, ñun ñëpp ñu jël suñu responsibility ne dañ war a contribute a quota towards national development. And peace is part of national development.
Yeah, it's number one.
Is number one.
Yeah, parce que bu amut moom doo xalaat yeneen yëpp.
Comme mooy ñang mu ngi koy CDS mu ngi koy advocate. Te I think ne ñun ñëpp as Gambian suñ priority mooy ne naka la ñuy def pour réew mi mu am jàmm. Kaddu, ci jëf, ci doxalin ak ci melokaan. Kon bu dara jógee, nit ñi am ci xel ñaar. Man gëm naa ne ñii, nu ñu tuddoon?
Waaw, Coalition Progressive.
Waaw. It's a political move and it's important ne nañ leen judge as politicians. Gis nga, réew mënta dem without politique. Te politicians yi ñoo war a taxaw pour put accountable government bi, pour ñu am responsibility, xool ne politique moo tax tey ñu fal président Adama.
Waaw, waaye maam, foofu tamit benn point. Foog tamit ñu nangu. Dina am ñu bokk ci Gambien si ñu mun leen nangul ne Ci lépp lu ñoo def, nekkul dañ far ak diw wala bokk fii.
No, I am not saying I'm not saying politique of partisan.
ci politique. Waaw, exactly. Foofu laa bëgg a tey. Waaw, parce que soo waxee ne
Gis nga man, waaw, dañ, man I am a politician with my mic.
Yow fi nga waxee gis naa ko, waaye mayal Amadou mu leeral.
Waaw, foofu rek laa bëgg a Dafa pour mu leer.
Fi nga waxee fu am solo la.
Parce que tey foog ñu nangu donte ne coow li lu mu bëri, am na Gambien si nga xam dañ am seen dignity, gëm seen bopp, kenn du leen mun a jënd. Gambie leen gis, te bu méttee, bu jaree wax ñu wax, ñu wax dëgga. Waaye bu ñu waxee ku wax rek da nga far ci bii wala ci bale, Kii dañ koo puus, dafa am ci nekk.
ci bale. Foofu la ñëw, waaw, foofu la.
Loolu nag foog mu leer. Ok, politique bi ngay wax, luñ nangu ne lépp lu ñu def foog ñu teg ko ci interest. Te mun nañoo jàpp ne ñii ci interest réew mi la ñoo def, waxal, parce que because nit ñi la. Luñ teg ci taabal bi ñu leer, xanaa ñu bu fekkee am na lu ñu nëbb ci gannaaw te xamuñ ko. Waaye su fekkee ne ñoom lu ñu wax ci kàddu ak kayit, ñu bind ko black and white, mun nañoo wax ne ñoom lu ñu doon demand lu xel mun a nangu la, te dañ leen ko war a nangul. Xëy na loolu tamit dafa, waaw, exactly. Waaw, dama bëggoon rek foofu mu
Waaw, foofu leer na, waaye lu mu la wax tam, buñ bañ tam ñu tuddee leen politique. Because li ñoo nekk di xeexal, réew mënut a ñàkk politique, dafa am intérêt, waaye li nga wax lu am solo la. Am na ñu nga xam ne nii seen yoon nekku si diw laa faral, diw laa faral. Bu wax dëgg jotee, yaa ngi wax tam lu
Xam nga fii lan moo fi problème? Ragal a féete day xañe wërsëg. Gis nga, bu fekkee sax politicien lañ nekk ay opposition, ànduñu ak doxalinu nguuru président bi.
They have every right.
They have their rights, understand, as citizen, ñu wane ne ànduñu ak nguur gi. Te liñ nekk di wax, problème mu askan wi la, askan wi ñoo ñu yitteel.
Te wax dëgg lii moom problème mu askan
wi. Te loolu sax mooy loolu moo war a doon taxawaay opposition sax.
boo mënta
Thank you very much.
Waaw, parce que yow da nga war a ne nga saytu nguur, because yow, you are as a same political party is a government, is a government in waiting. So léegi nag yow boo, waaw, exactly.
Léegi foofu laay Foofu laa lay waxee.
waxee, am ñu fa yàgg si waiting bi nag.
Léegi nag, xam nga wéet boobu yëpp mooy nga xool askan wi, nga jox leen seen gëdd ba ñoom ñoo lay bàyyi xel ci ne kii mun naa saafara suñ problème. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Tey xoolal Sénégal as a neighboring country. Yaa ngi koy wax fii, ñu ngi koy waxtaan throughout the week. Understand? Man dama koy wax, ma ne man I am against Macky Sall because of ñàkk a dëggu ci ay kàddum. Understand nga? Waaye dama ne political move bi mu def nii, bu fekkee sax troisième mandat moo tax mu jóg, interest yi sénégalais yi la. Understand? Jóg nga, nga xeex ne luwaas bi nañ ko wàññi, nga xeex ne dund bi nañ ko wàññi. Yow boo amee
Fii tam ne waroon ne ba gars yi boole nañ si luwaas bi fii.
Non, laalaguñ ko, waaye diwlin bi rek lañ.
6 mois war nañ ko fee génnee de.
Non, loolu laa lay wax ni. Léegi nag tey dama ne la ak nit koo mënta doon nga nekk ci Sénégambia region bii, da nga xam ne président Macky Sall lim jóg def ko, politique bu nekk ci ginnaaw interest am, askan wi ñoo ciy gis seen bopp.
Absolutely.
This is the This is the expectation of politician bu nekk, muy président Adama Barrow, muy opposition bi.
Dañ ko delloo njukkal sax.
Su demee ba ñoom ñi war a jóg, nañ jóg ci interest su politique.
Moo am solo.
Understand? Politique bi nekkul yow sa boppa de wala sa poos, waaye xoolal askan wi. Because askan wi ñooy tax nga am place. Askan wi moo tax ñi lay fal. Because ñoom ñëpp tey ci place yi ñu nekk, political appointment la. President Barrow is appointed politically because Gambians yi ñoo decide pour ñu fal ko, ne yow lañ bugg nga jiite ñu 5 at. Understand nga? Nekkut ne kenn moo jóge fale appoint ko ne ko ne kaay ñu fal la. Yow ak man ñi dem vote, decide ne opposition bi sax ànduñu ak moom, waaye seen ñàkk ànd ak moom moo tax élection bi mu valide. Kon ñan ñoo la fal? Public bi la. Waaye coming back to these people, dëgg la ci liñ doon wax, lu dul yëfi aki bii moo leen dab, waaye leneen li yëpp lu nekkoon ci table bi la.
Definitely.
Understand nga? Yëfi aki bi rek moo leen dab ci diggante bi. Waaye lu dul loolu, dund bi dafa seer, te nguur gi, président bi, National Assembly speaker sax wax nañ ko. Corruption bi ñuy wax noonu, naam si taxaw nañ ci assembly bi ñu wax ko. Kon lan moo ci nëbbatu?
Waaw, te audit report bi dafa feeñal.
Feeñal.
Waaw, léegi nag ñoom dañ ne nguur gi mu ngi dafa seetaan loolu, deful na Waaw, def ci jéego.
na ci taxaw, def ci ay jéego. Léegi Xam nga li yëpp li koy dëggal mooy tey dem na ba yow réew mi, priority nguuri président Adama Barrow ñi ne dañ bëgg a indi anti corruption bill.
dund bi tamit wax nit ñi naka lañ koy réglé.
Ndax nëbbatu na ne luubal nekkul ci biir réew mi? Maa ngi la ko fi wax keroog.
Adduna bi yëpp am corruption sax.
Exactly.
Waaw, non, corruption moom is everywhere. Waaw, xanaa kay nuñ koy defee dafa ute.
Corruption am na ñu nga xam ne corruption yi ñuy def dañ ko nëbbatuwul. Ndax li tax mooy EU project ñëw na, ñu ne diw lañ tànn ne moom moo nekk consultant. Nga taxaw sa wax bu njëkk ak media bi, nga ne leen ne yëf yi dina am ay mbuquus. Buñ la tuumalee luubal ci place ba ngay liggéey, ndax man war na maa.